Yaa ngi del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Wally, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Ñu gis li nga xam ne moom moo di décembre 2020. Nga daal di ñëw comme ni nga koy defee saa su ne.
Waaw.
Féete kooku la population gambienne.
Ah. Waaw.
Ñetti fan yi nga xam ne nga nekk biir Gambie 2022, noo ko dundee?
Am naa ci contentement bu rëy a rëy. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, ñi seetaan ci internet bi, maa ngi leen di béggee aussi. Am naa ci contentement bu rëy a rëy parce que Gambie sama dëkk la, Gambie sama force la. Donc vraiment chaque décembre dama leen ciy boole ci fête yi, ñoom it ñu boole ma ci, parce que vraiment niñ may def duñ ko def kenn. Ma ci am contentement bu rëy, di leen ci gërëm bu baax a baax, waaw.
Niñ lay def duñ ko def kenn, waaye yemoo ci képp ci décembre bi biir Gambia, parce que bu ñu jógee fii ñu ngi waajal li nga xam ne moom moo di le 27 foofee ca diwaan Tambacounda.
Waa Tambacounda maa ngi fay fekk ci suma nijaay Sidiki Kaba, muy suma xarit. Donc c'est la fête de la jeunesse. Waa Tamba, Wally Ballago Seck mi ngi ñëw, waaw.
Bu ñu weesuwee loolu, nouvel an bi, comme d'habitude, comme chaque année, bal des Faramareen biir Dakar, mu nekk lu rëy, àdduna wërngal këpp di ko pare. Loo leen di wax?
Waaw, nañu ñëw amas, nañu ñëw ñu baal si ñu fetu, parce que album bi génn na, morceau yu bees yi fa lañ koy tëggee bu soobee Yàlla, incha Allah.
Tey lan lañ mën a xaar ci bal des Faramareen bi tey?
Waaw, tey damay foog xale yi nag, tey dama koy njar.
Mën nañu xaar morceau yu bees?
Ça dépend rek ci samay humeur, waaw, dañ koy njar.
Léegi bu ñu weesuwee loolu, bu ñu duggee ci at mu bees bi di 2023, Wally Ballago Seck lan lay réserver li nga xam ne moo di ay fansam?
Waaw, incha Allah, vidéo yu bees, incha Allah, album international bi dina génn, dinañ jot annonce bi incha Allah. Man xamaguma ci kañ la ak naka la, su ma ko xamee rek dinaa ko jottali Sénégalais yi, incha Allah.
Dañ lay bàyyi nga yéeg sur scène bégal xale yi. Bu ñu paree nag, bu subaa wala gannaaw subaa biir Tambacounda, ñu woyu yeggal li nga xam ne moo di programme.
Bu soobee Yàlla na bu kontaan naa ci yow, waaw góor.
Yaa ngi del déglu, del xool